لو تردياتي وعلمي وخدمتي وروحي وجسماني وكلي بلا
Njaara nee leen salaamun aleykum bu Jaaratuna yaa doonu Maryama yoo Maam Jaaratu.
Auzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Inna waliyallahu allazi nazzala alkitaab wa huwa yatawalla salihin. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama taslima. Saddid lisaani, nawwir janaani, safi amaani wa zid baraay. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Wa kun amaani wa kun xalfi wa kun wasati wa fi yamini shimali ya raja yakuni. Kon mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yi nga xam ne yéena ñuy teewlu fépp fu ngeen mën a nekk ci àdduna bi, képp ku mën a tey déglu suñu kàddu, ñu ngi lay siyaar, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal jàmm, di la ñaan li nga bëgg ci lu baax li, Yàlla na la ko Yàlla defal, barkati Seexul Xadim. Di ñëw am mbégte baax, mbégte mu baax, mbégte lool ci dellusiwaat seen émission bi nga xam ne mooy Addiinu Nasiha. Tey ñu ñëwoon ngir bëggoona nafar wala fàttali mbokki jullit yi, fàttali suñu bopp, fàttali képp koo xam ne mi déglu suñu kàddu rek, jëmm ju màgg ju sell joo xam ne xëy na fàttewuñ ko sax, waaye day def ne nit ku ne bu bisam ñëwee faaw ñu nafar ay jikkoom, wala bokk ñu jël ci yenn ay jikkoom wala ay am njàngaleem, ñu nafaraat ko ngir mbokk yi gën a mën a jariñu bu baax a baax. Ndax beneen waxoon nañ ne fépp fu ñuy waxtaane gaayu Yàlla yi, yërmande Yàlla dafay wàcc. Loolu rek jar na ñuy waxtaane gaa yu baax yi. Di wax ne kiñ bëgg a waxtaane tey nag, wala boog kiñ bëgg fàttaliku, ndax sax lottu nañ ci waxtaan ci moom. Kiñ bëgg fàttaliku mooy Cheikh Massamba, ñu gën koo xam ci Sëriñ Massamba, muy rakk ci Cheikhuna al Xadim, bokk ak sëriñ bi benn waajur bu góor. Ba pare sëriñ bi moo ko defal lépp. Day mel ne sax danga féete woon côté waajur, ndax day mel ne Sëriñ Massamba fekk fi waajuram. Waaw, kon day mel ne li ko waajuram waroon defar lépp, sëriñ bi ko defal. Kon buñ ko sañoon wax, dañ naan sëriñ bee ko yaral boppam, moo ko lépp lu nekk ci moom rek moo ko ci def. Moo tax tey ñu ñëwoon ngir bëgg a fàttaliku lenn ci ak dundam, wala bokk lenn ci jikkoom. Biñ ci tànnoon nag tey mooy pas-pas bi mu am, maa xam ne fu ñuy tudd ñi nga xam ne ñoo ko féete ak mag, Sëriñ Massamba mënees na ko fa tudd. Loolu lan moo ko may? Muy pas-pas. Kon mbokk yi, Sëriñ Tuuba ay mbiram pas-pas rek moo ci boole nit, waaye du ay at wala du ak néewi at tamit. Képp ku bëgg a jariñu Sëriñ Tuuba, Sëriñ Massamba war nañ yoon wi, te mooy faaw nga nangoo imposé sa bopp.
Xam ne li sëriñ bi yor moom day jaay, te njëg la loo xam ne pas-pas moo koy jënd. Waa def ni jaayante bokk jaayante, képp ku jaayante ni ñi nga xam ne ñoo la féete mag, ñi nga xam ne ñu koy waxee comme mag ñi àndoon Sëriñ Tuubaa, day mel ni ñu bari ñoo féete woon Sëriñ Masamba mag, waaye moom day mel ni xoolutoon lool, ndax koo xam ne sëriñ bi moo la defal lépp te bi sa waajur di làqu foofu booba fekk na gën a ko àdduna. Kon lépp lu mu am ci sëriñ bi rek pas-pas moo ko may. Waaw, pas-pas boobu nag mu nekk lu jafe ci jamono ji, kon moo tax ñu war a mën a jàngataat dunduk Sëriñ Masamba. Beneen bi mooy Sëriñ Masamba, képp kuy am murit war nga ka jaajëfal. Ñu koy jaajëfale mooy Sëriñ Tuubaa moo wax ci am mbindam ne karaamati xattu yadi, sama karaama mooy sama mbindum loxo. Te mbind moomu siiw na boog, wala am na nettali yu bari yu ñëw ci ne Sëriñ Masamba moo daan maas xasida yi. Bu maasul lépp tamit am na lu bari lum ci maas. Kon loolu rek jaroon nañu jaajëfal Sëriñ Masamba, di ko fàttaliku, di ko ñaanal. Ndax kat xasida yi kenn ku ne xam na ne sëriñ bi waxoon na ne fu ñu koy jàngee, bu ñu jàng xasida yi malaaka yi dañuy jaayu. Kon loo xam ne day jaayuloo nit, day jaayuloo malaaka, du bàyyi nit. Kon mu mel ne Sëriñ Masamba moom lañu war a fàttaliku ci Kazu Soxbaan, war a nekk alxames bii di ñëw bu ma jumul. Kon ci noonu lañuy siyaare njaboot gi ñëpp, di ko teg ci loxol Sëriñ Mamoor Anta Sali Mbàkke, ñu gën kaa xam Sëriñ Mamoor Masamba, mu tegal ñu ko ci mboolem njaboot gi. Waaye nuyoo boobu bépp dañ koy jël nag teg ko ci loxol xalifa général kullu murit, Sëriñ Muntaxa ayyadahu llahu wa nadara bi barakati Seexna al Xadiim. Kon mbokk yi, lii lañ ñëwoon ne nañ ci waxtaan ak yéen. Te it kenn ku ne xam ne sëriñ bi moom li fi nekk faaw nga am pas-pas bu dëggu ngir man cee jot. Kon in uridu illa al-islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Ba'da dalika dinañ leen indil waxtaan woo xam ne ñu ngi ko jëlee ci Sëriñ Saliou Mbàkke moom Sëriñ Fallu Souhaïbou, mu taxalee ko ci téere boobu ñuy wax Garabu Tuuba, muy téere bi nga xam ne Sëriñ Alaaji Mbàkke Xaadimul Xaadim moo ko def. Moo nekk waxtaan bu am solo moo xam ne ñu ngi ko doon waxtaanee ci Cheikh Ahmadou Fadiama Niang ak ay mayam yi nga xam ne sëriñ bi daana ko wax. Ngeen teewlu ko bu baax, di ko may képp kuy soppeeb Cheikh Ahmadou Fadiama rek, rawatina njaboot gi ñëpp. Wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin. Yal nañ fi dellusiwaat ci jàmm ak salaam bi barakati Cheikh al Xadim.
Billahi bismillah inna waliyallah in uridu illa al islah ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala kulli man wala. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu nuyu lislaam, leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Fas yéene ñëw ak yéen ci ndénkaane borom Tuubaa yi, ni ñu ko baaxoo defee yéen, di ko jëlee ci téereb Sëriñ Alxaaji Mbàkke Xaadimal Xadim bi mu tuddee Garabu Tuubaa. Ñu koy ñaanal gudd fan ak wér ak mucc ba yéene ji mu am ci liggéey borom Tuubaa bi mu àgg ci fu kawe njort te nu ànd ko moom ci daraja mbootum xasida yi. Kon ñu ngi ci Garabu Tuubaa, xaaj bu njëkk bi, waxtaaneelu 133. Sëriñ Muhammad Faajama Ñang radiyallahu taala an, Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu daana ko wax: bu ma amutoon xawma kan moo la yilif. Siiw na. Xëy na loolu li tax sëriñ bi di ko wax loolu daraja ju kawe.
Wala lu mu xam ci moom leneen, waaye bokk na ci mag ñi njëkk a ànd ak Sëriñ Tuuba xaada lahu laahu maxtaara lahu, wallahu alam. Waxtaaneelu 134. Sëriñ Tuuba xaada lahu laahu maxtaara lahu daana yebal ay kilifa ci moom yi moom Sëriñ Mouhamad Fadiama Ñang, gën koo xam ci Sëriñ Moodu Fadiama Ñang, daana yebal ay kilifa ci moom ngir mu leen di ñaanal. Siiw na kon loolu mooy gën a firnde firilee ñu waxoon, maanaam waxtaan wi jiitu ci ginnaaw. Sunu Borom subhaanahu wa taala moo bind mbindeef yépp, waaye ku nekk am na lu mu ko jagleel, wallahu aalam. Yàlla na nu Yàlla fayal sëriñ bi ngeen ji lu mas a fay ku muy liggéeyloo, te defal nu ak dégg akuk topp akuk jëriñu. Ñu ngi ñaan sunu Borom moom mi am xam sañ man te kàttanam it di lu yemul fenn, mu bàyyil nu fi Cheikh Mouhamadul Muntaxa ba ak dundam doon kiimaan ci ñëpp, te yokk ak wéram kàttanam ba naal yi mu naalal Sëriñ Tuubaa yépp mu àggale ko fu kawe njort te nu ànd ko moom. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Njaara nee leen salaamun aleykum bu jaaratu yaa doonu Maryama yoo maam jaaratu.
لو درجياتي وعلمي وخدمتي وروحي وجسماني وكل.